Est-ce que xamoon nga ni Marème Sall moo gën Daba Thiam, rax ci dolli gën Juma Thiam doomam? Déglul ma expliquer la histoire bi ma lay waaj a nettali, di nga xam carrément que ni Marème Sall du ko bon, mais nit ku baax la, boroom xol bu yaatu la. Te tey li ci gën a neex mooy dama leen indil cadeau bu neex, dinaa leen ko jox ci fin vidéo bi. Histoire bu doy waar laa indi tey nag, xol yu tooy dina bari. Da leen ak jàmm seen YouTube mooy procureur de la série sénégalaise. Bu leen ragal a abonné ndax baatu procureur bi day laayanteeg yéen biir, mais du jàpp kenn. Tey jii dama leen indil histoire bu doy waar, histoire bu yéeme, bu triste sax, ci diggante ki nga xam ne si ni moo di Layla ak Surayha. Layla bi mu nekk xale am 13 ans lañ ko may borom kër, mu sëyi, nekk ci borom këram di sëy ak moom ba def ak moom 20 ans. Am na fa benn doom bu jigéen, doomam bu jigéen boobu noonu mu ngi tuddoon Amina. Ci la borom këram faatoo nag, mu ànd ak doomam bu jigéen bi gàddaay dëkk bi ñu nekkoon dem ci beneen dëkk. Beneen dëkk bi mu demoon ci la fekk ki nga xam ne si ne moo di Surayha, déggoo woon ak moom lool, ñuy ànd ñoom ñaar di taxaneenoo, di toggandoo, di yàkkandoo, doonoon dëkkandoo yu am complicité, déggoo woon lool sax. Mais ki nga xam ne moo di Surayha moom it amoon na benn doom bu jigéen bu tuddoon Rabia, moo nekkoon doomu Surayha. Layla doom tuddoon Amina. Seen ñaari xale yi tamit di ànd, waaye comme que ay xale lañ dañuy ànd, parfois du ñàkk ñu am coow. Benn suur ñu am coow lu metti sax, ba ki nga xam ne si ne moo di Amina dóor Rabia ba gaañ ko. Ki nga xam ne si ne nag moo di Surayha bi mu ñëwee xolum njureel topp ko, ak it benn jikko bu sew bu nekkoon ci moom yëngatu, mu yuuxu ki nga xam ne si ne moo di Layla, attaqué ko, ne ko sama doom ji ngeen def nii, xanaa da ngeen koo bëgg a lekk, xanaa ay dëmm ngeen. Mbooloo mépp ñëw dar seen gémmiñ, comme que arab yi dañoo mënoon a rëy rëylu, mbooloo mi tiim ko, mu rus te dellu ginnaaw ci wax ji, tax mu dëggal boppam ci kàddu gi ne ko waaw ay dëmm ngeen, yàgg naa ko xam mais dama la ko nëbbaloon, tey jii nga bëgg a jël sama doom ji lekk ko, waaye duma la ko may, dëmm bu bon bi nga doon. Yuuxu yi metti, wax ji bari, ba Layla xëjatul ci dëkk bi, ñépp di ko daw. Ki nga xam ne moo di Surayha yëmut ci loolu, mais dafa yar doomam Rabia ci kani ñii na nga leen bañ, bu leen jege, te koo gis na nga ko xamal ne ñii ay dëmm lañ, bu leen kenn jege. Tax ki nga xam ne moo di Rabia nekk xale gëm loolu, màggaale ak moom, fu mu gis nit ne ko xam nga kër sàngama, mu ne ko waaw, mu ne ko bu fa mas a teg sa tànk parce que ay dëmm lañ. Ki nga xam ne si ne nag moo di Rabia sax ci loolu ba nekk mag, nekk jongama ju jigéen, teewut fu mu gis nit ku jëm foofu rek mu taxaw xamal ne la bu dugg ci kër gi parce que ñi fi nekk dañ leen di tooñ. Ki nga xam ne moo di Layla dund gi metti ci moom lool, ndax daan na am ay ndimbal yu daan bàyyikoo ci nit ñi di ñëw ci moom, mais gisatu ci dara parce que Rabia kar na lépp, wan na leen mañeel gu tar ba tax nit ñi kenn indeetul benn dund di ko dimbalee ki nga xam ne si ne moo di Layla. Mais ñoom seen dëkk boobu ñu nekkoon amoon nañ aada yi, bu ñu toogee benn diir dañu organiser genre tour de famille lañ ko mën a woowee suñu dëkk yi la ñuy organiser. Bu ko defee ñoom seen giir yépp teew, ñuy kañante seen biir. Giir guñ woo yaag say mbokk ngeen jug taxaw ci géew bi, bàkkante, tudd seeni maam, daal di puukarewu ci kanami arab yi, pare ngeen dem toogaat, keneen ñëw, pour ñoom ñu gën a xamante, famille bi xamante bu baax a baax. Bi loolu amee ci année boobu noonu nag, ki nga xam si moo di Layla dem ca bis boobu noonu, gëm ne bu fa demee danañ ko mën a setal, danañ mën a xam carrément fi mu bokk, kani moom di dëmm, nit ku set wicc la. Ci la demee nag moom it Rabia ànd ak yaayam dem, ñu nekk fa. Bis bi di neex, ñuy woote giir par giir, giir par giir, ba woo giir gu ñu woowee giirug Xosay Lima. Bi ñu woowee Xosay Lima nag, fekk ne ki nga xam ne si ne moo di Layla ci giir googu la bokk, waaye li gën a doy waar mooy Surayha tamit ci giir googu la bokk. Surayha tëb, doomam Rabia tëb, Layla tëb, doomam Amina tëb, ñu ne ci rib ci géew bi, ñoom ñeent jàkkaarloo, ku ne di xool sa moroom, kenn mënta wax, ndax ñi ngi kenn ku ne yaa ngi xalaat ne kii man ak moom mënuñoo bokk giir, mënul nekk. Kii lim kenn ki naan kii li ma ko yàq ci kaw suuf, man na maa bokk ak moom giir tey. Layla di xalaat naan kii li ma yàq ci kaw suuf, ñeme nañoo bokk giir tey man ak moom. Ñoom ñaar ñëpp na tekk ne tekk. Mais ki nga xam ne si moo di Rabia nag, comme que moom lépp moom la woon, yaayam bi mu ko yaree ci bañeel gi ak bedd ko waate gi, lépp moo ko engagé woon, xolam mayatu ko mu noppi, mu yëkkati kàddoom ne leen yéen dëmm yu bon yi, loolu ne wut suñ géew bi. Ki nga xam ne moo di Layla ne tekk jàkkaarloog moom, Ki nga xam ne moo doon woote giir yi ne ko kii ngay wax dëmm, yéen a bokk genn giir, yéen a bokk benn maam. Ci la Rabia tourné jàkkaarloo yaayam ne ko: yaay, yow li nga ma wax ci ñii, xamal ma ne ay dëmm lañ, dañ maa bëggoon a lekk bi muy xale, ba tax ma wër ci giiru arab yépp xamal leen ñii ay dëmm lañ. Tey nga taxaw nii, mu taxaw nii, ñu bokk benn maam. Yaay, kon yaa ma nar a def ki gën a ruslu ci sama xeet, ki yàq deru xeetam, ki yàq avenir am, ndax wax na ci àdduna bi yépp que ne ñii ay dëmm lañ, te ñi mu doon tuumaal moom ñoom ñoo bokk benn maam. Mu doon lu diis, lu doy waar, ñépp jàpp seen gimiñ jàkkaarloo mu di ko xool. Mu ne ko: yaay, lan moo waral lii? Lu tax nga yar ma ci bañeel gii, yar ma ci ma bañ ñi, te li ma gëmloo woon dara du ci dëgg? Yaayam nettali ko histoire bi, ne ko bi ngay xale dangaa jote woon ak kii de doomam di Amina, mu dóor la ba gaañ la, sama xol tàng, ma jug di xuloog moom, ci laa ko waxee kàddu gu ñaaw googu ne ko dëmm nga. Comme que sama mbokki arab yépp ñëw nañ wër ma, mënatumaa dellu ginnaaw, ci laa dëggal sama bopp ci kàddu googu noonu ne ko dëmm nga, mais musul doon dëmm. Ngeen gis ki nga xam ne si ne moo di Amina, bu ñu wër victime ci moom la ñu yem, ndax yaayam moo ko yar ci ne ay dëmm lañ, te en général gone loo ko gëmloo loolu lay gëm, mu gëm loolu màggaale gëm-gëm boobu tax mu bañ lool ñi nga xam ne si ne ñoo bokk benn maam te mosu ko woon xam. Defe naa dégg ngeen histoire bi bu baax, xam ngeen ne gone yi li ñuy dund seenu mag lépp lu ñu leen gëmloo woon ca bañuy gone la. Ku say waajur mas a gëmloo ka ni ñun ñëpp a yem, ay doomu aadama lañ, ca Yàlla la ñu jógee te fa la ñu delluwaat, doo am xàjj ak seen ci lawbe ak géwal ak tukkulóor wala mbaa njaago. Ci loolu laay dugg see ci Marème Sall. Li dal xale bii moo ko dal, dafa judd ci ñaari waajuram ñu gëmloo ko ne waroo jaxasoo ak xeet gii, xeet gi baaxuñu, boo jaxasoo ak ñoom sa deret ak seen deret bu jaxasoo say mbir dara dootu baax. Am na ñuy dem ba naan la sax saw ñaq ak seenu ñaq wërta riisoo, mu doon kàddu yi ñaaw. Marème Sall màgg ci loolu, ay waajuram ànd ak moom toujours di ko gëmloo loolu, mu di ko gëm tax mu mel ni mu mel. Fan laa teg ne Marème Sall moo gën Daba Thiam, gën Juma Thiam? Gis leen Marème Sall bu gisee ay mbokkam ñi naan ay tooroodo, gis ngeen jikko ju rafet ji muy yor ak ñoom, xol bu laab bi muy am ak ñoom, ni mu leen di mën a teralee. Xam nga ne kon buñ ko yaroon ci ne nit koo gis jàppee ko ne sa bopp, ñëpp a yam, amul xàjj amul seen, kon Marème Sall kum gis jikko ju baax la lay wan, teraanga la lay ji. Te Marème Sall ni mu dundee ak Sow, bu ko dundee woon ak ñëpp, kenn du werante ne moo gën Daba Thiam, gën Juma Thiam. Kon li waral Daba Thiam gën ko, dañ koo yar ci amul bedd konte, Juma Thiam ñu yar ko ci amul bedd konte. Li tax Marème Sall échec ba gënul Juma Thiam, gënul Daba Thiam, mooy que ne ay waajuram ñoo ko yar ci benn côté, baaxal ci ñii, bonal ci ñii. Ndax tey kenn ku ne ci ñun bu xoolee li tax lekkuñu ay golo wala lekkuñu yàpp xaj, dañoo judd fekk suñu waajur duñ ko lekk, mais buñ judd woon fekk suñu waajur di ko lekk, amul sikki sàkk ka ni ñun dañ koy lekk. Kon nit ku ne na ngay mel ca ña lay yar lay bàyyikoo. Kon waajur yi, message bi yéen a ci ëpp doole, mooy que ne na ngeen xamaat ni ngeen yaree xale yi. Yéen xale yi may déglu tolloog man génération, ëllëg ñu war a màgg war a yor ak njaboot, nañ bàyyi xel bu baax ci histoire bi, xam ne suñuy doom lu ñu leen gëmloo buñ màggee loolu la ñuy gëm. Ngalawaay nañ leen gëmloo lu baax, ngalawaay nañ leen gëmloo lu rafet, ngalawaay nañ leen yar ci diine ak siraatal mustaqim. Kenn ku ne diine ja nga nekk, yaa xam jullit nga wala chrétien, xam nga ne sa diine dalay bañloo bedd konte, amul jenn diine ju ko nangu. Kon nañ déggandoo message bi. Li dal Marème Sall ay waajuram ñoo ko ko teg, jikko ju rafet ji nekk Juma Thiam ay waajuram ñoo ko ci def. Kon Marème Sall échecgul ngiruk cuuneem, mais dafa échec ngir cuune ay waajuram. Sama gars yi, histoire bi laa leen indiloon tey, defe naa ne comprendre ngeen message bi ñu waroon a jàllale. Bu dee bëgg ngeen ci nag, naa ko xam ci like yi ak ci commentaire yi. Li mu leen indil comme cadeau, yéen ñëpp xam ngeen ne ñu ngi ci weeru safar, ci màggal Tuubaa gi ñu dëgmal. Képp koo xam ne seetaan nga vidéo bii, li ma lay defal mooy bu fekkee que ni da nga yëngu ci wàllum jaay, yaa xam looy mënti jaay, sama numéro mi ngi ci biir sama chaîne YouTube bi. Boo fi duggee di nga ko fa fekk, nga jël numéro bi nga envoyé ma produit yi ngay jaay yépp. Sama prochaine vidéo dinaa la ko postel, ñëpp jot ci li ngay jaay ba nga mën a jaral li ngay jaay ci màggal gi. Promo màggal gratuite ngir sëñ Bamba. Ndax it nag ku ne xam ne Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku woote dañ lay wuyu si. Sëñ Bamba woote 18 safar, ñu war ko wuyu ji, ma defal leen ci promo. Képp ku am looy jaay, Jox ma ko sama WhatsApp, dinaa la ko indil fii, gars yi gis ko. Képp ku si bëgg def commande am, nga jaay ko, livré ko ko fa mu mënti nekk. Jaa ngeen gis sama gars yi, ma leen jox dig dajee ci beneen histoire ba tey ci Bété Bété. Des na yeneen yu war a ñëw yu ñu war a waxtaane man ak yéen, ñu gën a comprendre njëriñ yi nekk ci série Bété Bété, ndax bari na ay njëriñ yu ci nekk te bàyyiwuñ ci xel, ndax série bi mënut a détaillé lépp, mais xeltu lay laaj rek ak tuuti gëstu, boole ko histoire yi passé, leeral ko ci boppi nit ñi, ñu gën a comprendre mbir mi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ba beneen yoon incha Allah.